Fii ngeen ñëw nag dafa bokk ca ngàllo gi, waaye ca ci kuddu jëkk ya la bokk. Fii mooy barabu sëñ Mbayloo. Sëñ Mbayloo ci boppam nag ba muy daata gisee Cheikh Ibra ci lislaam bi bara da koo yor, ndax ba fekk ne muy aafisul xuraan di tafsir di mu xaddam di yélimaan dëkk ba mu nekk di waxtaani déwén. Waaye ba ko Yàlla baaxee ba ceeñeeri Cheikh Ibra ak si moom mu gis ca la ko ci Yàlla baaxee, la bàyyi la mu yoroon jàpp Cheikh Ibra. La mu ca gisoon nag lott noonu ci mën koo waxtaane. Waaye nag ba mu gisee Cheikh Ibra nag daka ne yow la ma Yàlla booleel. Booba Cheikh Ibra dafa wàcc tarbiya, ku tedd ke joxoñ ko boori gànjool wàllu penku bi, ne ko deel dox guddi yi Ibra Faal tey nopp lu bëccëg yi, fu la bëccëg yekk dalal bala ngaa jógewaat na guddi gi yooree malaanam. Cheikh Ibra jëfandikoo loolu ba am guddi guy door ñu dëkk mu ñuy wax Ndóob ca Gànjool, fa la fekk sëñ Bay, fa la ganee àdduna, fa la ay waajuram fekk baax. Foofu mooy dëkk booy Ndóob, tund ba mooy ñaay, réew ma mooy Gànjool. Nun ay Gànjool Gànjool lañu. Cheikh Ibra wàcc tërëmi 1891 ci ndigale ko tedd ko muy dox doxantu boobu muy doxantu jox ca pinc ba ci waxtaan wu gàtt. Cheikh Ibra la ñutu mbiram gis ca lu ko doy loo xam ne ëpp nam xelam, mu jox ko boppam. Ni ko jéema naa sa bopp nag àllaaxira Faal, loo ma digal danaa ko def, loo ma bàyyi dana, loo ma tere ma ba ko. Cheikh Ibra wax ne ba may dajeeg sëñ Mbay nag mu dama jox boppam, damaa ñagas ci leere Yàlla yi. Ba mu jébaloo ba noppi sàqiwu ci Ndar ci waxtaan bu gàtt, da koo geesu ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko sa jébal gi loo ci làq, mu ne ko wilaayatu yaddu, mu ne ko defal naa la ko. Ba mu dee ba mu jàllee nag ay bokki boppam ya ne woon daara ja te amoon na dañu riir, ñoo ko laaj ni que lii nga digaaleeg sa sëriñ bi nu mu demee, ndax wilaayatu yaddu ba suñu koo dégg. Mu ne lu ma tontu, mu ne ko defal naa la ko, mu ne kon àbbi bu ko da koo man, waaye bu antoo ku ma bàyyee ci lal bi mu mel ne man ba kañ taxañ dind bi. Ñu ne ko luy wilaayatu yoddu, mu ne wilaayatu yoddu moom day bëtt der, bëtt yax, bëtt sidit, dugg ci gañoog borom lu juddoote ñu topp ko. Loolu boobee nag 1891 ak léegi ñun ñii fii sëtam jébbalu fi jën yi jébbalu xeebee got te kenn du xaaj loolu laa wuyoo kenn du ko dégg. Waaye Cheikh daa wax ne ba ma dee Cheikh Babacar Lo moom damaa ñàkk ci leer Yàlla yi, maa ngi nuyoo Yàlla mu dema fay, may nuyoo lu Yàlla bind mu dema fay, ma ñaas saa ñaq wa jàll daara ja këpp jébbaloo benn ci yax gaateel. Ba fekk ne sëñ Bay moomu ñii naan 39, ñii naan mat na 40, lu ci mën a xew rek booba mag la. Foofee nag buuxante nag 1891 am fa at, Cheikh jox ko ndigalal jàll jànqeen. Loolu mooy taarixam. Sëñ Bay jógee Gànjool 1892 ànd ak mbooloo ma nangu woon wut si jànqeen ñi ndigalal Cheikh Ibra. Fii am na fi ñetteel sëñ Bamba doo dem ci géej gi 1892, 93, 94, 95 sëñ Bamba doo dem ci géej gi mooy borom xabru bi. Loolu moo waral nag mu toog fii ak mbooloo mi sax fi dàkk. Waaye moom kat la mu doon wax da ne ku bokk ci man ku ne su ganee nañu ko jàngal alxuraan, su jëlee wàllam di jàng mbindum ko tedd ki, jël sa wàll mooy bind kaamil mbay firi ji, loo ci amee ci alxuraan rek wéttalikol mbindum sëñ Tuubaa, te bu Seex rek wootee nga teel a dem. Loolu mooy taarixu kër gi nga ñëw tey muy kër sëñ Bay Lo. Loolu nag ba nëgë ni 122 yi taxagul mu dakk, ndax ma ne waxe yow sët laa, te fukki sëñ Bay Lo amoon fukki doomi góor ak ñaar, kenn ku ne taxawee la nga war a taxawee ba fukki ak ñaar ba sama mag yi ma wuutu man sët la. Sëñ Mat Lo mii ne ci photo bi ànd ak Seex rek moom lañu ko tuddee. Ñetti fan gàmm wala nelaw daaw ma door a toog gàmm fii ma at mi fii ma at laa fi amagoon. Donc ñaar jay Cheikh Ibra nag la mag ñi loolu ñuy sumboon ak gàtt nag loolu doy na ci, ndax te ma ne woon a wax bu bare, waaye xam sa bopp daa yomb. Yàlla na Yàlla fayal mag ñi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi xaadimi Cheikh Juma Fall. Yàlla na fi yàgg ak njabootu sëñ njabootu Cheikh Ibra gépp. Tawi lana umrana saih lana barana wa amna rusda wa tawfiq tawfiqul min ala barakati xaadim rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa xaadimi wa sallama taslima. Sutura daa man teg mu ci barkeb Cheikh Ibra.